Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci dibiterie Gauche Droite nekk fii ci diwaanu Apix Tivaouane Peulh. Waaw, dibiterie Gauche Droite di numéro 1 ci wàllum dibiterie. Yow mi nga xamante ni da nga bëgg lakk lu yàpp bu nooy nepp, neex te set lool, teg ci jar lool, daw sil gaaw ñëw seet si waa dibiterie Gauche Droite. Dibiterie Gauche Droite dañuy def livraison à domicile. Bu la neexee sa kër ngay toog commandé, ñu daal di la koy indil. Ku ñu bëgg a jot, mën nga ñu woo ci 77 305 82 58 wala nga woon ci 77 760 29 44. Dibiterie Gauche Droite, adresse Tivaouane Peulh, cité Apix, le meilleur choix.
Moom Ama Dia mu ngi ci war a bëre drapeau bi nga xamante ne ni mooy drapeau Fouta. Ñuy tooñaale di ñoom ñeneen trophée bi ñu ngi ci teg suñu yumpaañ matu, nee nañ matu lañ ci toftal ku daan daal di koy jël. Mais tey ñu ngi fi Yëmbal seet si ki nga xamante ne ni mooy Ama Dia, mu ànd ak waa Yëmbal, ànd ak Abdou Yëmbal. Ñu lay bàyyi Ama Dia mu nuyu say fans, nuyu waa àdduna, nuyu téléspectateur yi lay seetaan.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm waa Yëmbal yëpp. Waa yow buñ salu fi ne kenn du la wax. Waa Yëmbal aw ma seen fay, dama leen di ñaanal ak jàmm. Waaw, di leen bëgge bu wér, di gërëm suñu waa dëkk yëpp, maa ngi war a laa fi ma dëkk. Maa ngi gërëm waa Yëmbal yëpp, wuyu si nañ ma. Waaw, waa Yëmbal wuyu si nañ ma te jàppale nañ ma. Xam nga man nii nii, man tollu ma nii, man mbër bu ndaw laa. Man mbër mu ndaw laa, du ma mbër bu mag. Suñ demee ba may defal nii, lu ci def mooy ma fas jom, jéem a daan am jom. Waaw, loolu la Yàlla dogal quoi. Man nii nii mënu ma si dara te añoo ma fi bëri. Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, waaw, di gërëm waa Yëmbal, aw ma seen fay, maa leen di ñaanal jàmm bu baax.
Am na solo. Ama Dia, nga doon waaj bis bi sa diggante ki nga xamante ne mooy Mass Bantamba, lamb ji daal di yàqu. Nga waajaloon sa bopp mu doon préparation boo xamante ne nii macha Allah yaa ngi woon ci état de forme. Ba tey gis nañ la li nga xamante ne nii moom ngay dégager muy état de forme ba tey. Combat bi yàqu woon, nan la def ci yow ba tax nga ne doo yàq bis bi, da ngay bëre ki nga xamante ne nii mooy Siteu Faramareen, te nee nga doo leen ay naataangoo ci lamb?
Kii làmb boole wu si kee laa waroon bëreel Mass Bantamba, ñu dem ba heure bii mu jékki mu ne loos bu weewee, loolu mënu ma si dara, mbirum Yàlla la. Maa ngay ñaanal mu wér, mais man ak Siteu Faramareen du lamb. Mais lamb ji dafa métti si man, barke Alxuraan. Lamb ji dama si dund ay dund yu métti, barke Alxuraan. Te man defuma nit lu ñaaw. Man nit kese laa, billaahi.
Fi jooy de.
Buñ demee ba am yuy suuf yi daw si suuf, man lamb boobu man dama bii nii dama waxoon damay bàyyi lamb, dama ko waxaat fii, mais su ma bëree ba pare dinaa xam lu may def, barke Alxuraan.
Sa open press nga jooy, bu fi jooy de. Chaque jour ne da ngay bàyyi. Saa yoo jooy ne da ngay bàyyi.
Lamb ji dama siy dund lu métti, billaahi wallaahi.
Comme lan, comme lan?
Mais Ama Dia, lan nga dund ci lamb ji lu tax nga war a tax ne soo bëree ba pare da ngay bàyyi?
Lamb ji dama ciy benn ak ñoo xam ne dañuy def ay business yoo xam ne lamb jaru kii nii, man ak moom du lamb. Yàlla nag mooy maye. Man sama lépp si loxo Yàlla la. Bu dee defet moo gën si man, Yàlla na ma ko Yàlla defal.
Xanaa da ngay waaj, xanaa da ngaa nar a daan.
Alxuraan ko déggoo la, man bañuma daanu, bañuma defet, bañuma victoire. Man dama am jom. Man nit kese laa, barke Alxuraan. Mais am na yoo xam ne lamb jaru ko quoi. Man lamb ji, barke Alxuraan ko li ma si lamb
Li ngay wax moom bu ko côté.
Waaw, mais na ko leeral comme lan.
jaru.
Mais Ama Dia, lan nga dund ci làmb?
Moom fa laa bëgg a ñëw.
Waaw kay. Ah, na nga ko wax de.
Chaque jour mu wax loolu. Chaque jour mu ne li ma dund.
Na nga ko wax.
Lan nga dund ci làmb ji loo xamante ne daf laa metti?
Di nga ko wax de.
Génneel li nga xamante ne moo nekk.
Siteu moo la ko def wala kan moo la ko teg?
Non, du ay Siteu, ay nit yoo xam ne yow da ngay sës ak ñoom, ñu lay bàyyi di dem si beneen mbër di jéem a def. Man am na yoo xam du ma si yeeg. Man lii kenn xamee wu ma ko. Man si làmb laa ne, te man xale laa nekk si làmb, man damay foo si làmb.
Boo amee lu la met, da nga koy wax.
Am li ma metti mënu ma ko wax fii, mais su ma bëree ba pare dinaa toog wax lu may wax, mais du ma
Axa kay.
Ok, ñëwal ci combat bi sa diggante Siteu Faramaren.
ko fii. Siteu Faramareen, man ak moom mooy lu ma la wax, du làmb. Làmb
Du lamb te nga jël ko.
bis bi moo yàqu ma jël ko, mais yow xam nga ku amagul victoire ngay bëree moom, loolu sax du yoon. Man maa ngi si six victoire, trois défaites. Waaw, man ak moom du làmb.
Siteu nee na ci yow lay suqali ko.
Waaw, Siteu bu ma mënee ma wane Yàlla mooy maye. Siteu mën na maa daan, mën na maa daan. Mbër làmb la dama xeewu ma ko de. Man làmb yëpp bii laa si gën a fonk, parce que da ngay bëre mbër boo xam ne amul victoire. Loolu mooy problème làmb ji nag, sama bis moo ma si dugal, mais su ma xamoon man làmb ji du ma si dugg. Barke Alxuraan.
Ban stratégie lañ mën a xaar Ama Dia abordé ko si diggante ba ki nga xamante ne mooy Siteu Faramaren? Parce que gis nañ ni amagul victoire, gis nañ ni si allure bi ngay daw yaa ngi teg ay victoire di bëre di daan, moom amagul li nga xamante ne mooy ndam. Ban stratégie lañ mën a xaar sa diggante ak Siteu?
Non, làmb ji amul stratégie, ndam Yàlla moo koy maye. Man damay ñëw pour bëre. Siteu moom ak yeneen mbër yi laa yemale. Man sama làmb du ma ko fooyee.
Loo amul stratégie.
Non, amu ko parce que man ak kii nii
Mais Ama Dia, sànq damaa jël sa gars yi nañ bii ñëwoo pour bëre, da ngaa ñëw pour xeex.
Waaw, parce que xam nga lan la, moom moo woote xeex. Parce que xam nga làmb du ay nekk si TikTok di wax ak a baax.
La déclaré guerre.
Moo dama ko gis si TikTok bi, loolu lay ñëw di waa te man du ma ragal.
Mais Ama Dia, booy xeex da ngay xeex ak ku ragal, ndax Siteu Faramareen du ragal. Boo gisee ni mu abordé combat moom ak ñami ñami, nga war a xam ne du ragal.
Ragal nekkul si làmb. Man su ma ragaloon, man du ma dugg si làmb. Siteu ëpp ma fi, dàqu ma bëre, dàqu ma xeex, gënu maa ñeme géew.
Da ngaa jàpp ne yaa ko ëpp doole.
Déggoo lu ma la wax, fuñ kër buñ nee nii kirim daje làmb ji benn ak benn song la. Man samay combat yi benn song la.
Mais Ama Dia, fi nga teg lamb ji, est-ce que lamb ji foofu la nekk?
Non, man làmb ji, déggoo lu ma la, yow maa la gën a xam làmb ji fu may yóbbu ba pare.
Mais mosoo am adversaire bu mel ne Siteu ci côté xeex.
Non,
Day xeex.
Xeex.
Siteu kan la fi xeexal?
Ah,
Ñami
Waaye déglu ma, Siteu premier combat dañ koo dóor mu daanu.
ñami lu mu encaissé si diggante mag Siteu, boo ko encaissé yow.
Man ak moom duñ fa yegg.
Am da koy wàllu ambaara na ko wàllu.
Da ngaa bëgg a wax ne Siteu da koy dóor daan.
Su taxawee laa la wax, man xanaa muy daw.
Siteu moom du daw.
Waaw, du daw, man ngay làmb day yomb.
Ama Dia décidé nga de.
Doo yooru yow.
Man ak yoon su buggee nañ
Waaw.
Naam.
xeex ñu dóorante ba kenn daanu.
Mais Khalil, Ama Dia dafa mystique si combat bi.
Ah.
Waaw.
Man sama làmb yëpp damay musique. Man musique dafa bokk si làmb, ñëpp ñu ngi ma koy jëwee. Mais man damaa mën a bëre, laaj ma waa Yëmbal, man Yëmbal laa dëkk, du ma ragal te damaa mën a bëre. Ñu bëri nag ñu ngi jàppe naa ay comédien ko comédien, damay xam lu ma xam noppi.
Mais Siteu, est-ce que jar na mystique bi yëpp nga def ci lamb?
Mais kan mooy njëkk a dóor sa diggante ak Siteu? Kuy njëkk a dóor?
Loolu moom wóoru ma, mu ngi si loxo Yàlla.
Kuy njëkk a dóor?
Loolu wóoru ma.
Gëmoo sa bopp xanaa?
Siteu moom day dóor.
Déggoo lu ma la wax. Waaye daal waxu ci.
Non, maar Ama Dia pare wul xeex.
Parewul, Siteu day xeex te Ama Dia parewul pour xeex ak Siteu.
Man damaa xam xawma sax ndax suba dina feeñ. Lu Yàlla di def, lu Yàlla lu gën naka Yàlla def, man loolu laay wax.
Ama Dia mi aw ma amul confiance ci boppam si lamb ji.
Man musuma am sama bopp confiance. Man damay bëre nii rek. Confiance musuma bëre di am confiance, damay bëre ba daan, tant que fooguma sa kaw aw ma confiance. Lamb kenn du si am confiance parce que Yàlla mooy may. Man du ma Yàlla, man Yàlla moo ma fi bàyyi nii, bu ko neexoon mu jël ma léegi nii.
Mais gars yaa ngi demandé ba xam combat bi nii Ama Dia dina toog.
Ay amul, yaa ko gis.
Mais maar nguuru Macky Sall Ama Dia toogul añ. Nguuru Jomaay jubal jub jubanti di nga toog añ xanaa.
Jubal
Man damaa yorul Aba moom moo waxoon soit yu may bëre daf may jox.
Mais Ama Dia, yaa ne di nga jënd six bologu ticket, ku nar a jënd six bologu ticket war naa mën a toog waaj.
Waxuma la six bolok tige de,
Waxoo ko wasaare.
800 000.
quatre bolok tige laa la wax, nay leer.
800 000, 800 000 bo ticket la jënd.
Mais quatre bologu ticket ku ko mën a jënd mën ngaa toog waaj.
Sa waay, man bu ma toggee añ te samay supporter demuñu, ban njëriñ laa.
Mais Ama Dia, ma gis fi mafia bu bees. Waxoon nga xale jigéen ñi rek ñoo lay topp.
Waaw, waa Guédiawaye.
Gis naa fi sas boo xam ni Géejawaay lañ jóge ba fii ñëw dooleel si la, te nee nañ arène nationale dañ koy xaar. Ñooñu ñan la?
Man jigéen ñëpp samay xarit lañ.
Foo leen jëlee?
Man géeja waaye ku ne la am supporter, loolu mënuma si dara.
Ah.
Loolu mbirum Yàlla la, nit da ngay dugg lu sa yoon ni.
Mais Feuz open presse bee passé jigéen ñi ñëwoon, cette fois-ci jigéen ñi
Waaw. Aha. Du benn.
Beneen façon ñoo ñëwaat.
Staff bu bees.
Day jële, day jële, daa mën a jële.
Waaw, non, boobu dañoo amoon, dañoo mayoon ay tiset,
Staff bu bees la.
waaw.
jigéen ñi sol ko, mais bii sax moo ëpp jigéen ko boobu.
Ana jigéen ñi?
Non, bii gisoo fi ay jigéen de.
Tiset yi, tiset non, jigéen ñëpp a juróom ña groupe WhatsApp bi ñëpp a ngi ñëw fii, sama groupe ñëpp a ngi fii.
Juróom-ñaari nit la, juróom-ñaari nit. Juróom-ñaari nit. Juróom-ñaar lañ gisee, juróom-ñaar.
Waaw, loolu la Yàlla dogal. Man ay jigéen sax indiwuma fii, man damay bëri. Jigéen indiwuma fii quoi.
Mais lan lañ mën a xaar ci côté mobilisation incha allah la 21?
Yaa de jigéen ñi lay topp.
Déggoo li ma la wax, ñii dem stade, ñi nekk fii sax dañoo ndaw.
Waaw. Waaw.
Ñii dem stade, am na ñoo xam ne dañuy continuer doon dem stade.
Non, boo gaaw Siteu da koy feesal.
Surtout mënuma ëpp supporter si làmb.
Gorek Grand Dakar.
10 kaar nga yóbbu, 10 kaar nga yóbbu.
Damay dem.
Kan moo la fan laa gisee?
Gars yi nee nañ 10 kaar nga yóbbu.
Yóbbuwuma 10 car, lu ma am loolu laa yóbbu. Waaw.
Combat bi
Ok, lu tax nga defar t-shirt bi?
Tiset bi.
Khalil, combat bi est-ce que xam nga ne
Waaw. Gis nañ ñetti yoon nga sol, ñetti yoon gis nañ ko sol yëmbal, ñëwaat sol t-shirt bi. Lan moo
Ba pare bind si Aba añ amagul.
Waaw, lii tiset Aba la sax, sama open press dama koy sol. Parce que nit même bu dee maanaam même bu dee benn fan moom defal na ma ko lu baax quoi.
Mais lu tax añ amagul?
Ok.
Man du ma fecc kóllëre.
Ok.
Combat bi même bu ma jàppalewul, loolu moom la ko concerné, mais man bul ma dagg.
mais Ama Dia ana am
Ba am continué. Waaw.
Dama ne la combat bi Aba même su si jàppul, man su ma xëyaatee damay defaraat tisetam sol ko, parce que même bu dee benn fan defal na ma ko lu baax, yëkkati na ay tonu ceeb may ma ko.
Waaw. Ok. Ok.
Waaw.
Beneen t-shirt bi nga njëkk a sol mooy yëmbal bi, 100% yëmbal la wala lan la?
Waaw, 100% Yëmbal ñoo booloo léegi def 100%, ku ne mbër bu ne ñu jox la benn tiset, booy pare wala booy bëre nga sol. Ñu ngi leen si gërëm di leen ñaanal jàmm. Waaw, di gërëm waa Yëmbal, waa Casamance fi ma dëkk, téléphone waa Casamance ak ñu laa mujj am na jàppale nañ ma si nag, waa Yëmbal jàppale nañ ma si.
Ama Dia liste Leclerc ak
Li may sant mooy Mayang, maa ngi koy sant borom États-Unis, yëkkati na xaalis bëri may ma pour ma toog, mais loolu ci laa koy jëndee.
Man lu tax yéene woo xale yi lekk jaaxal na ma.
Samba Keita maa ngi koy gërëm, borom Portugal tamit yëkkati xaalis jox ma toog ma. Papito tamit maa ngi koy gërëm di ko ñaanal jàmm. Fatou borom Espagne, Fatou borom Espagne, King Saliou amu fayam. Babacar Karington jàpp na si combat bi. Moussa Diop moom moo ma defaral tise bi, moom kii maam Seydi rakku Aba bi, moom moo ma defaral beneen tise bi. Korianda aw ma fayam, Aba no esara aw ma fayam. Bougane tamit, Bougane 200 000 la yëkkati may ma. Bougane Gueye Dany moom moo ma may 200 000, moom kii Alima Ndione moo ma invité ci télé, mu yëkkat 200 000 may ma ko. Maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax. Alima Ndione aw ma fayam. Katu Soo maa lay ñaanal jàmm, lépp lu mu bëgg yaa ma koy defal. Nafi Mbay sama théâtre kat bi tamit du ma jugti di ko sant, muy nit bu baax. Abdou borom bees tamit sama garage maa ngi koy ñaanal jàmm. Di gërëm sama patron yi ak maam Cheikh Ahmed Dieng, maa ngi koy sant. Moussa Kalaamu tamit muy nit bu baax, jàpp na si affaire yi bu baax a baax. Waa Accès Beauté, waa Accès Beauté aw ma seen fay, mooy awa nëpp tamit aw ma fayam. Xam nga ñun dañoo nekk si làmb di foo quoi, bu jeexee jeex na. Bëre nañ, man maa ko daan, def na lu rafet, mu ñëw sama open press. Ñun ay Waaw, ak doomu jaamu gën, waa jaamu gën aw ma seen fay, ndax keroog laa dem forage, ñu yëgal seen xaalis may ma, defalu ma leen dara.
Doomu jàmm gën.
Loolu laa xam si lu ma def.
Am na solo, ñu ngi lay jaajëfal.
Dimbali ma booy bi tey daf maa manqué ak sama rakk Dofu Jaas, maa ngi leen di ñaanal jàmm. Bib Diop maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tan. Bib Diop mu ngi dem ba feer yi dem di faju, Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Jaajëf.
Ada Fass ak Bébé Talfa.
Ada Fass, Bébé Talfa, ñu ngi leen di ñaanal. Ñoom gis nga ay magam ñu ngi fii, kon dañuy wane ne Yëmbal benn bopp la, ñun mënuñu koo xaar. Rendez-vous bi nañ xaar ginnaaw suba incha allah. Man li ma dig incha allah, lamb ji bu jaree bakkan dama ko fay bàyyi ñëw. Barke alxuraan, man góor laa, Yëmbal laa dëkk, du ma ragal ana amul.